Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax. Waroon a am lu ñuy leeral, ndax dañuy wax ne am réew boo ci bokkee, bépp génération, kenn ku ci nekk am na benn partition boo war a jouer ci dund gi la Yàlla may. Soit nga trahir ko wala nga assumer ko, lu la ci mën a fekk fekk la ci. Sénégal sérieux di am réew, ñu jox ko ay nit yu taxaw waat ne danañ ko doxal yoon. Waaye depuis élection 2019 yi ak ndëgg ñi, dañu seetlu benn genre acharnement, maanaam tout est lié. Tey nag li tax ma ñëw taxaw fii, dafa am fan yële agent judiciaire de l'État am lante ak Ousmane Sonko, wala ba ñu yóbbu mbir mi jébbal ko CD ñi ñuy wax CEDEAO, maanaam li nga xam ne kuréelu yi nga xam ne moo séq Afrique sowu jant fii yépp, ñu war ci àddu. Juge bi nag war ci wax. Ñoom ñu jébbaloon seen bataaxal wax ne nañu dàqandi àtte bi, def lay taay muy Sénégal su ëllëgee day am jafe-jafe yi mbaj, maanaam courant bi, électricité bi ak internet bi. Sénégal réew moo xam ne ci wàllu avancement ci wàllu télécommunication ba ñu koy am booba réew yu bari amuñu ko. Ñu yegg si ba 2023, lu toll ni agence judiciaire de l'État war ñoo mën a sàng sutura, tax muy wuñu suñu sutura ba nga xam ne saay-saay sax ëllëg bu waree songu Sénégal am na fu mu koy afe. Waaye yemuñu foofu. Sénélec ci pasam la ñu wane ca ëllëg sa, wane ne dañoo am jafe-jafe courant, génne benn local technique boo xam ne dafa am incendie, maanaam ak lakk. Incendie boobu nag liñ fa wane, man yeyuma, man saa wolof, te dinaa démontrer li tax yeyuma. Xam naa képp ku xam électricien industriel boo xam ne dana yëngu ci wàllu local technique, lii may wax dana ko dëggal. Am na it ñoo xam ne waxtaan naa ci ak ñoom, ñi ay expert ci incendie, ndax am na sama benn xarit bopp mi ngi Maroc, bind na sax benn téere ci wàllu incendie, tudde ko "Ça n'arrive que aux autres", maanaam lii daal du dal lu may ñeneen, pour ci wàllu prévention, fàggandiku ak yooyu. Waxtaan naa ci ak ñeneen, waaye xalaat bi ma yor moom la ñu yor ci mbir mi. Local technique bi, Senelec daf ñu wan li ñu wan ne foofu fa la courant bi kii. Waxuñ ñu ne dafa jékki-jékki am problème, mais incendie lañ ñu wan. Mais incendie bi, dugg leen ci yéen ñi nga xam ne yor ngeen site Senelec, muy Senelec officiel. Su ngeen duggee ci biir local technique bi, waa Senelec yi duggee, da ngay gis appareil yi ñu ngi nekk ci benn wet, nga gis ci digg toiture bi benn genre détecteur de fumée ma nga fa, benn lampe électrique boo xam ne panel LED 60 par 60 ma nga fa. Ñu gis ne lakk gi ci digg bi la amee, maanaam li doon lakk ci suuf la jóge jëm ci digg bi. Nga gis digg local bi dafa ñuul kukk. Kon da ngay xam ne du wàllu maanaam compact ya fa nekk ñoom ñoo lakk, wala affaire technique bi nga xam ne moo yor wàllu courant bi. Su ngeen seetloo miir bi nga xam ne mbiri courant yi, maanaam compact ya nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak inter yi ak yu demee noonu, fa ñu nekk, dañoo gis ne saxaar si du foofu la jógee, ndax foofu ñu ngi gis mu weex tàll, waaye ca koñu miir ba tiim foofu da ngay gis ne dafa weex tàll. Ci niral mi ngi mel ni mooy exemple, mi ngi mel ni tey fii nekk local technique bi. Waa Senelec ñi ngi ci biir, fii mooy digg bi, waaye bu ñu ñëwee fii la matériel bi nekk. Matériel bi fii la nekk, maanaam diggante interpack yi, ci diggante compact yi ak yi demee noonu, te yooyu ñooy faral di lakk, wala yi nga xam ne fa la fusible yi war a mën a nekk ak yooyu. Foofu bu daan lakk, sawara wi day lakke fii, waaye saxaar si day sëlala li jëm nii ba looy gën a dem ci digg bi. Fii tey moo waroon a gën a weex, wala kon nga xam ne buy ñuul kukk it fii mooy gën a ñuul. Waaye li ñu gis, nga xam ne détecteur d'incendie bi fii mu ne, fii la ñu gis ne dafa mel ni daal fii la matériel nekk, tàkk-tàkk bi jógee fii dem a dem ba ñuulal fii kukk, nga xam ne kon saxaar si liy lakk fii la jógee, waaye fii la gën a lakk ba lakkalaale sax détecteur de fumée bi. Looy gën a jëm fii nag di gis muy gën a clair, te l'inverse moo waroon a am.
Kon Senelec, ku ngeen yàpp, su fekkee ne da ngeen vidéo boobu li ngeen ci def, da ngeen a bëggoon a wan Sénégalais yi ne fii benn incendie moo fa am, loolu yanuwul maanaa. Li tax may wax lii nag, dinaa nettali benn xibaar boo xam ne man maa ko dund. En 2014 bi may dëkk Technopole, amul woon restaurant, mu am benn kër nit ñu baax koo xam ne sama benn xarit ne ma naay ñëw foofu, li may jënde restaurant, naay ñëw foofu di fa reere ak yu demee noonu. Ma gàntal ba mu yàgg ma nekk fa. Léegi nag far nekk ci kër gi nga xam ne saa yu reer jotee fa laa doon ñëw. Mu am bis ma dem ba miinanteeg waa kër ga, mujj di fa fat seen garage sama scooter T-Max. T-Max boobu moom lañ daan wax Iron Max. Ah, ma teg sama téléphone, waa ji sàcc ko. Waaye bi mu ko sàccee, téléphone bi dafa bari woon crédit, mais dafa envoyé boppam crédit. Man ma xool xam ne dafa envoyé boppam crédit. May waxtaan ak ñoom ci biir, ma ne leen de suba damay dem Sonatel, ki envoyé boppam crédit danañ ko xam. Bañ googu mu doon bañ ma dem Sonatel pour mu dissuader ma, mu nekk ba xaaji guddi, nit ñëpp tëdd, mu ñëw fekk scooter bi T-Max bi ci garage bi, jël matelas bi jafal ko pour mu tàkk. Comme ça man bu ma xëyee gis moto bu tàkk, danaa tal leneen lu dul dem di lijjanti Sonatel sama téléphone buñ sàcc wala crédit, parce que lële mat na 3 millions. Waaye mbokk yi, kër ga ginnaaw fa laa doon fréquenté, lépp loo xam ne doon naa leen ko mën a dimbale, dinaa leen ko dimbale. Li ñuy wax de extincteur yiy fay lakk, dama leen ko mos woon a may, ne leen en cas de woyaay yooyu ñu teg ko ci waañ wi. Waa ji nag bi mu taalee matelas bi, affaire bi nara ëppi loxo, mu dem jëli extincteur bi ma leen mayoon ca waañ wa, ñëw fayee ko lakk gi. Léegi bi ma ñëwee nag, ñu xëy yee ma, ma ñëw jàkkaarloo ak scooter bi. Li ma njëkk a def mooy man moom sama xel dama koy liggéeyloo, comme ni ko Saa Njóogu di waxe, ma liggéeyloo samam xel, ne leen lii dañ ko taal, dañ ko saboote. Ba mu yàgg ma gis poudre bi ci suuf, ma ne leen lii poudre extincteur la. Borom kër gi ne ma bon, comme minante wuñu woon, keneen moo fa andi woon, c'est très normal. Ñu ne ma ah, da ngay accuser nit. Ma ne ko nii la demee. Comme borom kër bi c'était un douanier, mu dajale ñu, ñuy waxtaan, muy enquête, ma indil ko ne ko extincteur bi sax dañ ko ko faye. Ndekete mi ngi mu sànni ci sën ba. Ñu dem jëli extincteur bi, fekk ko mu viddi. Keroog man maa gaaw, mais waa ji dafa am lu ko naqari ba naroon a jël extincteur bi dóor ko jarbaatam wala rakkam boobu. Du ma tudd seen tur nag, mais danañu xam. Muy lu ma naqari parce que waajooju fa lañ doxee, dafa ñëwoon jàng comme doon di fa jànge si, mais dañ ko mujj yabal, génne ko kër gi noonu. Muy lu ma naqari nag, bu ma sañoon du demee noonu. Mais tey même fait laa gis, te ki ñu ko teg tey mooy waa Senelec. Tout est lié nag. Su fekkee ne wax Ousmane Sonko que ne atteem pour wane ne Sénégal day am problème mu courant, déjà loolu muy ay caaxaan. Man damay jàpp ne lii dafa dama koy niru, damay liggéeyloo sama xel. En tout cas ameel nañu explication. Accusé wu ma leen, mais dama leen di wax ne li ngeen génne yéen waa Senelec convaincre ñu, parce que fi ngeen génne na dafa lakk. Man lakk boobu sabotage laa gën a jàpp, mooy loo xam ne digg bi amul benn machine boo xam ne moo fi nekk, boo xam ne bu doon machine daf fa nekk mu lakk comme fii. Su ngeen waxee dinaa nangu ne machine bi nekk fii kat moo tàkk, mais fii yëpp gis ngeen waa Senelec yi bi ñuy dox ak seen dàll, fii amul problème. En tout cas fii moo am problème, fi nga xam ne mooy fa disjoncteur yi nekk, fa interpack yi nekk, fa li nga xam ne mooy tax nit ñi am courant nekk. Te foofu dañoo gis ne saxaar si naam xaw na ko xalal tuuti, mais du foofoo lakk, parce que bu doon appareil yooyu lakk moom la ñuy gis mu ruy ba xelli, maanaam ba nga xam ne moo xelli, te saxaar sa fay tukkee fii mooy gën a ñuul diggante bii ba yegg si fii. Bu weex day am digg bi mooy gën a weex, mais l'inverse la ñu gis mooy ci digg local bi. Kon day mel ni ah loo xam ne saxaar si dafa tàkkee fii ci suuf, xër kaw téeg bi, maanaam taax mi, toiture bi, téeg mooy toiture, xër ko ba nga ba lakkaale sax détecteur de fumée bi, waaye xaw a lakkaale sax panel LED bi nga xam ne saxaar si, panel LED boobu sax saxaar see ko jàpp, mais lakkul trop. Kon dafa mel ni saxaar si dafa déclenché, ñu ñëw yëg ko fay ko. Mais en tout cas du appareil yi ñuy wax, yi ñu bëgg a won nañu moo lakk, yooyu moom lakkul, gisuma fa lu lakk.
Maa ngi wax nag sur la contrôle de tous les techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci industrie yu mag yi wala ci ñi nga xam ne ñi ngi def électricité. En tout cas, ñi ma dégg xam nañu ne lu ma xam la. Su ma amee lenn loo xam ne ci laay tedd, loolu moom bokk na ci li nga xam ne dama ciy yëngu. Te it nag dama ko mbappat. Je parle sur la contrôle de Abdou Djigal, di technicien boo xam ne mi ngi fii ci, dana faral di dépanner ci Walf, waaye ma nga Fleuriste di ma dégg. Lii mooy dëgg. Réew mi dañu toll foo xam ne na nit ñi wax, jël seen responsabilité, wax ci réew mi fii mu jëm baaxul. Ndegam yu mel nii la ñuy waxal tey jii. Tey lii day sax rendre, maanaam day tax ñu gën a vulnérable, day tax saay-saay bu jógee woon feneen sax xelam def ci ne mën a dem ci ne bu dóoree fii mu dal ñu. Kon mbokk yi, lii rek laa bëggoon a leeral. Saa Wolof la woon. Peut-être que danañ ne waaw, kii moom ab saa wolof, benn ceddo boo xam ne jàngul sax école, lan la ñu mën a waxale? Mais nag je défier képp koo xam ne expert nga ba mën a dindi lii may wax. En tout cas, lii may wax moom lu mel ni xar-xarab doj la. Nañ ñu wax ne leneen moo yàq machine yooyu, mais li nga xam ne moom la ñu doon filmer ba war nañu ko muy seen 2 minutes de live yooyu, dëgg ay tappale la. Man loolu laa gis, te nag dama koy wax ak responsabilité, parce que lu ñu ci fekk fekkuñu ci. Dañu ne nit ñi ñett lañ. Kenn ki bu fekkee ne dafa am lu ko dal, am na ñoo xam ne fanatique lañ, dañ koy wéer ci Yàlla, ndogalu Yàlla na nangam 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 nangam. Ñenn ñi dañuy ressuscité wu, maanaam dañuy koy naqarlu, da leen di révolté loo ba ñu taxaw jàmmaarloog yooyu. Man nag ci ñooñu laa nangoo bokk. Ñi ci des nag nga xam ne ñooy ñi nga xam ne da ay faible esprit lañ, dañuy daal dem xaru ji dee wuute ko. Man nag pareegu maa xaru, waaye dëgg nag fu ma fekk fa la may bàyyi. Wa xulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Dëgg daal dëgg suñu borom la, du dëgg yonent, du dëgg wàll yu, du dëgg président, dëgg dëgg suñu borom la. Fuñ ko fekk nañ ko wax ak lum ñu mën a kuute, ñu wax ko te Yàlla tax. Lii daal laa bëggoon a ñëw démontrer ko ci tappale yi, li ma jàpp ne ay tappale la, muy live boobu nga xam ne moom la waa Senelec def. Parce que nag mbir mi, ni ko son yi bu waxee barki démb ca Aji Saar ja, chaque fois ñu bëgg ñoo wan nañu waa ji la. Yàlla def obstacle yooyu Ousmane Sonko jéggi ko, ñu ñëwati giñati ko daal ne contumace la, ba tax ñu génne ko ci liste bi. Ginnaaw bi ñu ko génnee ci liste bi, mu daal di saisir si saaba si ba ca Ziguinchor, mu wane ne nañ ko delluwaat ci liste bi daar daar. Ayib Daffé delluwaat IGE, xaw ma DGE lànk. Saisir nañ Sénat, te Sénat sax moo waroon a autosaisir boppam. Te même bu autosaisir yooyu, lépp loo xam ne kenn dafa ko jalgati, jaroon na sax moom mu yóbbu kooku tey ci yoon, muy candee la wala ku mën a doon koo xam ne yaa ngi gàllankoor dox ñu élection. Parce que Sénat, élection yi dañu ne depuis ca mbind ma ba proclamation des résultats, moom mooy contrôler loolu, maanaam mooy contrôler corps électoral ak organe électoral. Corps électoral mooy ñun ñi nga xam ne ñooy aji wetti yi, ñooy voté. Organes yi mooy lu mel ni DGE, lu mel ni kuréel yi nga xam ne ñoo fa nekk ak parti politique yi ak yu demee noonu. Kon seen responsabilité la. Tey jii waxaat nañ DGE ñëw ne du joxe parce que dindi woo ci moom, kenn waxu ko ne ko kii contumace la wala nangam, joxe rek la war. Waaye loolu maintenir tax ñu maintenir seen position taxaw fa, dafa mel ni loolu moo ñu yóbbuwaat ñu xëy amuñu courant, parce que tout est lié, parce que ñiy defloo ñi ñooy defloo ñee. Kenn ku ci nekk décret moo la fa ba kiy joxe déclaré yi nag moo war jomb nekk ci réew mu ñuy jalgati yoon, parce que daf ñu waxoon ne dana veiller à ce que bépp décision de justice jaar yoon. Laata loolu moo taxawoon di waat devant la nation: je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, de faire observer et de faire observer scrupuleusement. Scrupuleusement nag dafa dàqoonteeg lii ñuy gis Sénégal tey: justice taxaw tranché, exécutif war a exécuter, lànk ne du exécuter.
Réew mi ñun ñëpp la nekk suñu responsabilité, te képp ku ci am kàddu boo xam ne soo ci waxee lu toll tarfatal ay nit mu changé te waxoo ko, ëllëg da nga ko layoo suñu borom. Ndax yonent Yàlla Mamadu mi Yàlla yónni ci ñun moo ne képp ku gis lu ñaaw na ko dindi ci ay yoxoom. Dindi ci ay yoxoom mooy comme ni may def, wala sax dindi ci loxoom ci Macky Sall la war a nekk ak ñi nga xam ne ñoo mën a jóg. Su ko mënut comme ñun sama tolluwaay, na ko wax ci làmmiñam. Mooy tey mu ñëw démontrer ne gis naa caaxaan wala gis naa lu ma niiru caaxaan. Su ko mënul, mu fas ko ci xolam. Fas gi ci xol nag, ngeen xam ne mooy li gën a waaye di. Kon ñun ñëpp suñu responsabilité ci réew mi pour mu tege ci yoon. Kenn ku nekk nag na nga toll noonu la sa responsabilité toll ci réew mi, muy sëriñ, muy taalibe, muy imaam ak ku mën a doon. Li tax ma wax sëriñ ak taalibe wala imaam nag, dafa am koo xam ne tey dañu ne al ulamaaw warasatul anbiya, woroom xam-xam yi ñooy kuudlaay yonent yi fi nekkoon. Mu am benn yonent bopp, moom la ñuy wax yonentu Yàlla Yunus. Dañ ko mosoon a yónni ci wu xeetam, xeet wu ñuy wax Naynuwa. Ñu xëy di jalgati ak a def injustice, di jàpp nit ñi di leen tëj. Ñenn ña ca dëkk ba di daw di duggi gaal di dem ak yooyu, ñenn ñi di daal ci désert bi. Su ma koy jox exemple di ko wàccee ci Sénégal, mu toog ba mu yàgg xam ne ñii lottu na ci convaincre leen. Mu ne leen su ngeen bàyyiwul lii ngeen di def, Yàlla sunu borom dana leen di mbugal, te signes yi mooy tax ngeen xam ne da ngeen di mbugal. Ñu jékki-jékki mu daal di abandonné dem dugg gaal. Moo tax bu leen abandonné seen ay poste, dee leen wax seen responsabilité ak lu mu leen mën a coûter. Gaal googu ba mu ciy dugg, ñu xool ne gaal gi ku reppan ci, ñu tirage ko, mu dal ci moom, ñu wàcce ko, jën wi lekk ko. Muy tuubal boromam ba Yàlla muccal ko. Bi ko Yàlla muccalee, mu dégg ñaar ñuy wax ba tudd Naynuwaa. Moom jàppoon na ne dëkk ba raaf na. Ñu ne ko ñooñu dafa am yonent bu leen doon waar, dégguñ ko. À la fin lañ mujj comprendre bi si ñi ñëwee, ñu tuub, Yàlla doog leen a jéggal. Moo tax Yàlla bi muy duma xeet woowu rek la Yàlla mas a wax dinaa leen duma, te dumawu leen parce que dañoo ñëwaat à la raison, tuub. Kon sëriñ si wala imaam yi, jël leen exemple ci Yunus moomu nga xam ne benn instant abandonné na poste, te Yàlla bi muy wax yonent bi naan ko nun Yàlla ñoo nay nettali gën gaa nettali ca Yuusuf, parce que dafa bëgg moom li ci kanamam mu jël ci exemple, bañ a def rëq-rëq yooyu ñu defoon, waaye def li gën a baax. Ñun xeetu yonent bi it loolu daf ñu concerné. Kon lii laay wax, na ñëpp jël seen responsabilité ci dëkk bi. Maa ngi tuub di jéggalu, saa wolof la woon. Jërëjëf, maa ngi jërëfal jaajëfal waa solution bu baax.